Yéenekaay yi.
Abdoulaye Bop Nafio Yalmin.
Joka njël Yalmin El Hadji Mouhamadou Biteye, maa ngi lay ziar, di la jaajëfal, di la nuyu ci ndorteel semaine bi.
Ma lay delloo ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Aya, yegsi nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay ñu xëyandoo tey jii. Mu mel ni dañ koy tàmbale ak Walfadjri Quotidien.
Walf Quotidien mu ngi ñuy jàngatal Assemblée nationale ak jaxasoo ga ci am. Yéen kabi di Walf Quotidien dañu xamle bureau assemblée, débat d'orientation mi nga xamante ne budgétaire bëggoon nañ ko fa amal, dañ ko mujjee sax gàntal. Abdou Mbow fippu ci Assemblée nationale, moom mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, xamle ne nii rek la mun a demee, ndax Ousmane Sonko premier ministre moo wormaalul, moo joxul cër bile pencum ndaw réew mi. Bokk na ci tamit waa groupe parlementaire Yewwi Askan Wi tontu nañu, gis ne assemblée bile li ci gën mooy tas ko tasar ca na mu gën a gaawee. Abdoul Mbaye doonoon fi premier ministre ci jamono ak Moubarak Lo, xam-xamam jëm ci wàllu koom, ñoom ñu ngi joxe ay pexe yoo xamante ne xëy na bu ñu fa jaaree coow la giif ca pencum ndaw réew mi ba ñu muñ fa dalal Ousmane Sonko mu def fa déclaration de politique générale am.
Technicien nag day baax bu la téyelee journal mu lay xool, ndax léeg-léeg da nga koy yittewoo mu sëgg doo ko gis, te yittewoo naa ko del siggi. Sud Quotidien.
Man goog yéen ki abi Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal Assemblée nationale ak li nga xamante ne moo fa xew. Premier ministre mañ fa séntu ngir mu amal fa déclaration de politique générale, waaye nag ba léegi yembagul, majorité ba bloqué nañu liggéey ba. Bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien ne la ca waroon a am yépp, Abdou Mbow ak ay naataangoom gis nañ ne daal bile assemblée daanaka gëdd ak cër ga ca war Ousmane Sonko joxu leen ko, dafa na saxal Assemblée nationale ba tax nañu doxalee nii la. Mu ngi ci yéen kaabi di Sud Quotidien.
Acca, bu ñu jógee Sud Quotidien dañu dem ci yéenekaay bi di Tribune.
Mangoog Tribune ne Assemblée nationale lank na ne du dalal premier ministre Ousmane Sonko. Bureau Assemblée nationale daanaka fippu nañu, fas yéene jàmmarloog premier ministre Ousmane Sonko. Yéene cabinet bu ñu deful ndànk daañu soobu ci crise institutionnelle ngoo xamante ne ci jamono ji mu ngi raam, te bu ñu deful ndànk mun naa dem ba xajamal lu bari ci nguuru ko Bassirou Diomaye Faye.
Las yéenekaay.
Las polémique, coow li ne cobboy ci déclaration de politique générale. Abdou Mbow moom wone ci jaaxleem, jàpp na tey daanaka dañoo am mbetteel ci nguur gi fi ne, rawatina Ousmane Sonko premier ministre, na muy doxalee ak fa mu dëkkal Assemblée nationale, gannaaw bu mu xamle ne assemblée bi le bu fekkee ne sàmmontewul ak charte ya ko tënk, mun naa am sax mu amal déclaration de politique générale fu mu ko neexee ak ña ko neex mu jàkkaarloog ñoom. Loolee nag la ñu gis ne warta mun a am, na ñëw wuy si Assemblée nationale, waa Benno ñoo ñu waxee.
Le Soleil yéenekaay.
Le Soleil wax na ci déguerpissement ña ñuy jël ci xàll yi, rawatina marchand ambulant yi. Yéen cabinet premier ministre wàcc na démb ca fi nga xamante mooy Colobane. Ousmane Sonko jot na nemmeeku lañ fa jot a amal, masawu na ñi nga xamante ne mooy marchand ambulant yi, xam leen ne daañ leen taxawu ci financement ci wàllu DER ak yeneen ak yeneen. Waaye As Bernard ak la fa xew ci coowal suuf, wax na seddoo suuf ga ca am, mu joxoñ ca nguurug Macky Sall gawoon.
Bés bi le Jour.
Bés bi le Jour ne mangoog bataille, maanaam fantasiro gi dox ci diggante Pastef ak Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall jeexagul. La koy firndeel mooy Colobane démb, daanaka premier ministre Ousmane Sonko ma nga foon ngir nemmeeku mbir ya, xam le ne dañu war a dawal yërmande ci jaaykat yi, rawatina ci marchand ambulant yi. Njiital Pastef mel ni ku yëgut circulaire gi nga xamante ne jëloon nañ ko ci ndajeb conseil des ministres, kii di jëwriñ gi ñu denk wàllu kaaraange bi réew mi jotoon ko xaatim, jox ko gouverneur yeeg préfet yi, benoone maire yi di ci jot ak jaaykat yi. Yéen cabinet loole nag moo jara wax ci jamono ji. Wax ji mooy Ousmane Sonko ne bëgg na gindi jaaykat yooyu le, yóbbu leen ca DER, ñu fexe ba am fa financement mun a wéyal seeni koom.
Lu aju itam ci Le Quotidien.
Le Quotidien desandi ci xolu Ndakaaru ak nañ fay yëkkati ca Colobane ak jawriñ gi ñu dénk premier ministre Ousmane Sonko jàkkaarloog marchand ambulant ya, jot leen a masawu. Waaye nag foofee nag ca Colobane jot nañ ko fa yuuxu. Yenn ci marchand ambulant ya jàpp ne mbetteel la ñu am ci nguurug Bassirou Diomaye Faye, lañ leen diggoon ak li xew daanaka wute na lool. Am na fa ay jaaykat yoo xamante ne jot nañ fa tàccul itamit Ousmane Sonko premier ministre.
Yor yor.
Yor yor bi mu ngi ñuy dégtal suuf seek nañ ko akimoo ci corniche ouest bu Ndakaaru. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye fas yéene daanaka delloo plage yi tefes gi askan wi. Anse Bernard la fa xew doon lu jaaxal ñu bari. Premier ministre Ousmane Sonko ma nga foon ne dañoo sax saxe suuf soosé dañ ko séddoo foofee ca plage ba.
Acca, bu ñu jógee foofu dañuy dem ci Info.
L'info yéene kaay bokk na ci li nga xamante ne daanaka Ousmane Sonko mel ni ko bëgg yërmande am ci nañuy doxalee jëmee ci marché.
Marchand ambulant yi, yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Am nañu ko jot a déglu démb ca Colobane, waaye nag am nañu ko jot a tànqamlu ca googule bërëb.
Source A.
Gatsa gatsa la ñu ne moo xew ci Assemblée nationale. Daanaka nguurug Bassirou Diomaye Faye ak majorité parlementaire gi fi ne ci jamono ji neexootuñu ca pencum ndaw réew mi. Yéen bi moo ñu ko yeggee. Yéen bi ne moom Ousmane Sonko daanaka toj na démb ca fi nga xamante ne mooy Colobane, gannaaw bu mu xamle ne yëf yi de ko bett, xamul lu ko sookeek lu ko wundu, te moo ne de gouverneur jotoon na amal circulaire ci weeru mai gi ñu weesu, jagleel ko préfet yeeg maire yeeg jaaykat yi mun cee jot. Waaye nag mel ni Ousmane Sonko yëgut li xew. Ñenn ci jaaykat yi jot ko ko fàttali. Mu ngi ci yéen bi di Source A.
24 heures.
24 heures, lu aju ci liggéey ga ñuy amal ci wàllu lotissement, rawatina tamit ci Anse Bernard, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jël na dogal dakkal lépp. Mu ngi ci yéen bi nga xamante ne mooy 24 heures. Ousmane Sonko, premier ministre, sàkku ci transparence, fexe ba dakkal itamit li nga xamante moo xew ci agence yeeg, bokk na ci convention yi fi am ak wàllu publicité. Mu ngi ci yéen bi di 24 heures.
Réew mi quotidien.
Réew mi quotidien desand ñun ci réew meek plage yu Anse Bernard ak nañu saxat caxatee suuf sa seddoo ga ca am, doon lu jommal premier ministre mi xamle ne tey nguur gi jël na matuwaay te duñ ci yox yoxi benn yoon, dañu fexe ba plage yooyu le delluwaat ci askan wi.
Critique.
Critique xëy dalal jëru nga ñu dénkoon wàllu paj ma ca nguurug Macky Sall, Abdoulaye Diouf Sarr. Mu ngi ñuy jàngatal tolluwaay réew mi, jàpp ne Bassirou Diomaye Faye moom mooy ki yilif institution yi ci jamono ji, xamle ne nguurug Macky Sall yi tamit bàyyiwuñ fi jafe-jafe. Yéen cabinet jafe-jafe gamu am ci jamono ji, Mamadou Lamine Massaly tekki na ndombol tànkam, doonatul PCA bu ONLP, fas yéene na jàmmarloog nguurug Bassirou Diomaye Faye.
L'évidence.
L'évidence xëy duñu jàngatal ñoo xamante ne ña nga woon ca nguurug Macky Sall ga woon, tey ñu tekki ndombol tànk. Laata ñuy tekki seen ndombol tànk, yéen bi xëy duñu ko jàngatal ñoom ñetti ñi le. Daanaka luñ ci jublu mooy teel a bàyyi balaa ñu leen di bale fa ñu ne woon.
Dakar Time.
Dakar Times xëy duñu jàngatal tolluwaay réew mi. Daanaka njàngat gu yaatu moom la poète bi di Lamine Sall amal. Mamadou Lamine Amadou Lamine Sall jàpp ne juróomeelu république gi ñu ne ci jamono ji, ci lu matul 3 weer, ëmb goo xamante ne 3 weer daanaka ci la toll, ñu bëgg ci séntu doom ci saasi, doon lu ko jaaxal, rawatina tolluwaay réew meek ñi doola falu bees ci boppu réew mi.
Bu ñu jógee foofu nag, dañuy ñëw ci Le Mandat yéenekaay.
Le Mandat mu ngi ñuy jàngatal li nga xamante ne moo aju ci wàllu jigéen ñi, seen néegu sëy fii ci réewum Sénégal ak condition ak lañ cay daj ak yelleef gañ leen war a jox. Yéenekaay bi moo ñu ko yëggee. Waaye nag lamb jeek Gris Bordeaux ma ñu ne ñàkk na kombaam ganam gaañu gaañu gamu am digganteem ak Ama Baldé la ñu jox ndam la. Zos moom daanaka dégg na muñal démb, luy njàggo moo ko daan. Waaye nag Ada Fass daan guy gi de ko sempi doot ko daan. Yéen cabinet tax na mbër meek ak lamb ji démb, combat Gris Bordeaux Ama Baldé tàngoon na jër ak ay kurpeñ.
Stade yéenekaay.
Stade mun naa tàng jër ci Euro 2024 ak huitième de finale yi. Belgique ak France ñoo ci fas yéene jàkkaarloo, Portugal ak Slovénie. Yéen cabinet ñoom ñaar ñaari kàngam lañu ci wàllu football. Mun nañu jàpp ne ngoonuk tey jii football mun naa feeñ ci huitième de finale Euro 2024. Yem ak fu ñuy jeexalee tënk yéen kay El Hadji Mouhamadou bi tey daañu ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo.